Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Bii nag mooy troisième vidéo bi aju ci banque. Buñ ci pare, continuer nag ci yeneen yi ñu nekkoon, incha Allah. Ba léegi ñu ngi ci bank vocabulary. Bi mooy C A B, bi mooy C. Hi sir, hi sir, hi sir, hi sir, hi sir. Sang bi, na nga def? Sang bi, nuyu naa la. Sir mooy sang bi. I would like to see the bank teller. I would like to see the bank teller. I would like to see the bank teller. Kii liggéeyee ci banque bi laa soxla woon. Bank teller. Waa ji na ko: "Welcome sir, I am the bank teller. Welcome sir, I am the bank teller." Dalal ak jàmm, sang bi, man ab liggéeykatu banque la. I can help you. I can help you. Man mën naa la dimbale wala mën naa laa dimbale, dégg nga? I can help you du question nag, maanaam moom waxam la ne mën naa la dimbale. I can help you, boo bëgg wax ne dina ko mën naa la dimbale, loolu nga koy wax. I am sorry to tell you. I'm sorry to tell you. Maa ngi jéggalu nag ci waxin wi wala ci wax bi de, ni ma la bëgg, li ma la bëgg wax, maa ngi ciy jéggalu de. Maanaam ci wàllu respect la. Li mu ko bëgg wax sax waxagul ko, waaye mu ngi koy jéggaluwaale. I'm sorry to tell you, maa ngi jéggalu ci wax bi de, but line up the queue. But line up the queue. Dégg nga, maa ngi jégalu ci wax bi de, waaye bokkal ci rang bi, mooy rangal. Line up mooy nga rang, wala get in the line mooy nga rang. Queue mooy rang gi, moom ak line yëpp. Ok, boo déggee ñu ne la line up mooy nga rang, get in the queue mooy ba léegi nga rang, nga dugg ci rang gi. Because you are the last one, ndaxte yaa fi mujj. Ok, you are the last one. Nga déglu bu baax mooy yu bari niñ koy jëfandikoo fii, dégg nga? Ok, thank you sir, thank you sir, thank you sir. Jërëjëf sang bi, jërëjëf sang bi. Ok, thank you sir. Ci technique bu ñuy jëfandikoo rek ci ngay xamee mooy niñ koy jàngee, nuñ koy waxee tamit ci pratique bi, dégg nga, incha Allah. You are welcome. Dégg nga, anglais boo ne ko jërëjëf, dana la you're welcome. You're welcome googu nag, bul foog ne dana la dalal ak jàmm, déedéet, mooy ñoo ko bokk, xay grawul, dégg nga? Noonu la doon demee rek. You're welcome bokkut ak you're welcome nga dem seeti kenn. You're welcome boobu mooy dalal ak jàmm. Waaye nag bu la waxee dara nga ne ko, boo ko sante mu ne la you're welcome, mooy ñoo ko bokk. Léegi bank teller bi mooy wax ne ko: "Ok Omzo, did you get a credit card?" Omzo, ndax am nga carte crédit? Ñu xool lan moo tax ma jëfandikoo Omzo fii. Omzo, did you get a credit card? Ndax am nga carte crédit? Omzo na ko: "No sir, I don't have. No sir, I don't have." Déedéet, amaguma. Bu ko neex mu ne I don't get, awuma, wala mu ne ko no sir, I didn't have it, amuma ko woon. Ñu xool lan moo tax ma jëfandikoo so. Léegi bank teller bi moo koy wax na ko: "How do you pay your internet? How do you pay your internet? How do you pay your internet?" Nan ngay fayee sa internet, sa connexion noo koy fayee? How do you pay your internet? Ok, parewut si de. How do you buy something online? How do you buy something online? Nan ngay jëndee dara en ligne? Nan ngay jëndee yow boo vérifier, xool ci internet ba gis dara soxla ko, noo koy jëndee? Boo ko jëndee, noo koy fayee te yow amoo carte crédit? Parewut ci ba léegi de. How do you pay when you go to the restaurant? Ok, when you go to the restaurant, how do you pay when you go to the restaurant? Nan ngay fayee boo demee restaurant? Ok, Bu la neexee nga ne how do you pay when you take a car? Nooy fayee boo jëlee oto? How do you pay when you take a train? Nooy fayee boo jëlee train? Ok, how do you pay when you take a moto? Nooy fayee yow boo jëlee moto? Ok, nan ngay fayee boo demee ci restaurant ba? Nooy fayee te amoo carte crédit? Ok, how do you pay? Bul fàtte ne carte crédit loolu mooy njëriñam, fay yoo xamante ni donc jarul ngay dem banque. Moo tax moom mooy sa saving account bi. Buñ ci àgg, incha Allah dina leer. So tell me, what can I do? Léegi Omzo moo wax bank teller bi ne ko wax ma, tell me, wax ma, what can I do? Lan laa mën a def? Tell me, what can I do? Wax ma lan laa mën a def. Tell me, where can I go? Wax ma fan laa mën a dem. Ok, léegi bank teller bi mu ngi koy expliquer ne ko now what do you do in the bank? What do you do in the bank? Now yow comme que amoo loolu, léegi looy def ci banque bi? Now what do you do in the bank? Léegi lan ngay def ci banque bi? Yow amoo carte crédit, donc ça veut dire que ne yow amoo compte bancaire boo xamante ni donc sa carte crédit fi ngay jëlee di dugal sa carte crédit foo mën a dem di fay. Ok, ñu concentré bu baax, déglu fii. I would like to open an account. I would like to open an account. Dama bëgg ubbi ab compte. Ok, ñàkk carte crédit googu moo ma tax a bëgg ubbi compte. I would like to open an account. Dama bëgg ubbi benn compte. Ok, léegi bank teller bi commencé na tim di ko laaj yeneen laaj. Ok, could I have your phone number? Waaw, jox ma sa numéro. Ci waxinu anglais laaj la, waaye ci wolof mooy jox ma sa numéro rek. Could I have, ndax ñoom yoon boobu la ñuy waxee. Could I talk to you? Dégg nga, léegi nag Omzo mu ngi koy jox, nee na ko 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ba léegi li tax ma def ko ni technique bi nga xam ne nii la ñuy joxe non ba kii ko numéro, nii lañ koy joxe, muy téléphone wala code, numéro code, benn par benn ngay wax. Bul wax 200, bul wax 1000, bul wax dara, benn benn ngay joxe numéro boo koy joxe, muy téléphone, muy leneen, muy code, benn benn nga koy joxe ci anglais. Ok, alright. Waa ji ne nag ko waaw, alright, your real name. Ok, your real name. Ok, what is your real name? Waaw, luy sa tur dëgg-dëgg? Xam nga Omzo moo tax ma ne la nga bàyyi xel li tax ma ne Omzo ak real ak lu nekk real ci anglais. Real mooy dëgg-dëgg. Xam nga Omzo du tur. Ok, Omzo nee na my real name is Omar. Dégg nga, sama tur dëgg mooy Omar. Nga bàyyi xel kon real. Boo nee my real friend is Ali, mooy sama xarit dëgg-dëgg mooy Ali. Ok, my real job is a trader. Sama liggéey dëgg-dëgg mooy commerçant. Dégg nga, ba pare bank teller bi nee na ko how to spell it? How to spell it? How to spell it? Nan lañ koy bindee? Lii tamit ñaari façon laajin la, beneen bi mu ngi ci kanam. How to spell it, nan lañ koy bindee? Spell, spell, spell. Boo déggee ñuy wax ko mooy nuñ koy bindee. Bu ñu la ko waxee ne da ngay dicter mu lettre par lettre. Omar ne O M A R. Ok, O M A R, nii la ñuy bindee Omar, O M A R. Ku la wax how to spell a word, bu ñu la waxee nan la ñuy, boo déggee ñu ne spell rek, nan la ñuy bindee. Bu nee how to spell your name, mooy nan la ñuy bindee sa tur, lettre par lettre nga koy jox. Dégg nga? Good. Bank teller bi neen ko good, ok, and your last name? Baax na, ak sa sant. Dégg nga, and your last name. Léegi nag wax ma luy sa sant. My last name is Job. My last name is Job. Ok, maa ngi sant Job. My family name is Job. Ba léegi mooy maa ngi sant. Dégg nga, my surname is Job. Ba léegi mooy maa ngi sant Job. Beneen façon laaj, how to write that? Nan lañ koy bindee? Ba léegi moo how to spell benn la. How to write, write mooy bind. How to spell ti mooy nan lañ koy kiyee lettre par lettre, nan lañ koy bindee. Dégg nga, how to write that, nan lañ koy bindee? Moo tax ma jëfandikoo fii nii beneen façon bi. Dégg nga, mu ni G O O P, G O O P. Dégg nga, G O O P.
Boo jàngee alphabet bi, donc di nga comprendre bu baax a baax. G O O P, gis nga. Ok, ba léegi bank teller bi moo koy wax ne ko: "Do you have any question? Do you have any question?" Dégg nga, "Do you have any question?" Waaw, léegi baax na, ndax am nga benn laaj? Do you have any question? Do you have any question? Ndax am nga benn laaj? Dégg nga, boo ko déggee rek ñu wax la ko, mooy dañ la laaj ndax yow ki la doon laaj moo pare. Léegi nag, ndax am nga laaj ci moom? Do you have any question? Ok, boo amee laaj nga ne "I have some questions" wala "I have a question." Boo amoon nga ne "I don't have any question." Bye bye.